Ñëpp ñaanal leen keroog ca bés ba ku la tooñoon na ko baal. Man fonk naa la, man fonk naa la, Ibu, man fonk naa la. Keroog ca bés ba Ibu Njaay.
Jub si na defaat.
Waaw, parce que maa ngi lay waaw.
Loolu baay, man ab xar laa bëgg a gëstu baay.
Ah, xar.
Waaw baay. Ba sama père baay, xar bi mu jëlee baay dafa corona baay.
Ah, corona.
Imagine loolu, xar bu corona baay.
Ah.
Dañ kaa defal texte mu positif xar mi.
Lan?
Xar mi moo positif ci texte bi ñu ko defee.
La ilaha illallah.
Xool lool. Saa mooy loolu baay, waaye El Capo booy, ana El Capo sax baay.
El Capo daf mel ni gaal bi waaye yow.
El Capo booy def booy booy jaaxal. Heure bu ko neex lay yeewu.
Lëng si ak bu turam.
Ah.
Waaw.
Ah booy, mooy loolu booy bi léegi noobu la, léegi day yeewu heure bu ko neex.
Waaw.
Def lu ko neex baay.
Léegi ab kooba xale jël.
Tabaski nag baay, man naa jub de, sama père bi jëndu xar, man damay jënd xar de.
Ah.
Naa ko jëndalu xar ñëw tagal ko.
Amoo problème.
Waaw. Waaw. Nekkul xar tagal.
Ah, koñ bi dafa wéet sax. Waa li may doog a yeew la. Ah waaw, boo yaa ngi ne sax, xaaral ma dem.
Xoolal booy bi rek, booy mi ngi ne instant bi di soog di yow baay.
Waaw, man kay maa jaaxal. Booy baa ngi nii.
Toog ba heure bu ko neex di yow instant bi presque midi jot na wala 11 heures.
Bàyyi ko rek.
Waaw, booy dafa yabaate.
Trop.
Ah.
Ne xar bu góor de lañ la laaj, boo ko amul bu jigéen, boo ko amul ngay ube, rey ko moom de dagan na. Xale yi jóg di ñaani.
Sama gars yi, na ngeen def? Ngeen ci jàmm, naka mu? Cool, lépp jàmm nii. Nice, naka mu? Defar leen bàyyi ma toog gaan. Sinon naka mu nag? Naka suba gi? Lépp jàmm.
Waaw booy yow.
Baa da ngeen waajal tabaski bi?
Waaw, ñu waaj tabaski bu
Ah, yéen koy waajal baax.
Ñu koy waajal bu baax.
Ah, loolu la de moom. Tabaski bi de waajal leen ko moom.
Waaw, moom laa expliqué sama waay nii sax baay. Sama papa yi ñëw gàll baay, indi fa benn xar bu corona.
Hay.
Xoolal loolu.
Xarum corona.
Xar bi dafa coronavirus.
Ah, kon dañ kaa def taxi yow ba mu kii.
Daa def taxi mu positif xar mi.
Waa defal naa nag. Kon yow yaa ma tane ndax man carrément sama cug si bi aw ma cheveux naturel bu ma ko jëndal.
Ah booy, loolu yaa ko tal, man instant baay, man xar bu ma jëndal sama père tegal ko ko ci kër booy.
Ah kon nag tabax si biir ñëw moom, kon ginaar laay rey moom.
instant
Ah.
Ah, ginaar da laay rey.
Ah, ginaar.
Te bu dee nag carrément nag samay xarit ngeen nag, waroo leen maa seetaan nag may rey ginaar.
Ah, ñun de Ñu jàpp si Yàlla rek.
Loolu la laa leen wax moom.
Yow yaa war rek naaw na di yow heure bi.
Waaw, yow nag am nga yow xarum kii.
C'est que ñun sax wuyu ma, ñun dañoo ñàkk jom.
Ah.
Heure bi war naa fekk ku nekk wut sa benn liggéey.
Booy boo nga dem jaay di moom buumi xar moom. Buumi xar doo nga fi dox de.
Su ma demoon di nga ci pons sax dinaa ko def. Waaw, su ma doon dem di yenn saaku. Dem ca marché bee.
Waaw.
Di yenn saaku. Dinaa ko def.
Waaw.
Ndax tabaski bi. Jéem a lijjanti.
Xoolal léegi wuyu ma. Léegi xam nga wax ji li koy guddal li ko gàttal, man damay jaay ji buumu xar de. Waaw, lu leer laa yow, damay jaay ji buumu xar.
Waaw, kuy jaay ji buumu xar noppi.
waaw, ndax tabaski bi moom Damay jaay ji buumu xar, xoolal.
Waaye dama jaay.
Bàyyi nañ def noonu ah. Ma dem jaay ji buumu xar ah. Waaw, maa ngi ñëw ah. Nice.
Waaw, baax na.
Mi ngi ni booy, man booy bi jaaxal na man, booy bi xamul dama bëgg affaire star.
Man kay moom jaaxal.
Star la ba pare nii day dem muy jaay ay te nee na star la.
Star la ko sax. Garam garam si yoon wax ko
Waaw, mi ngi nii dafa bëgg a jëndal benn, mi ngi bëgg a jëndal papaam xar ba pare naa damay jënd ay cheveux naturel sama jabar. Mooy àdduna ko neex, yooyu ko neex. Mooy loolu la. Ah.
Da ngay ñàkk liggéey waay nga
jub si na baay, li des mutul 10 jours sax baay. Ñu ngi nii amuñu instant, amuñu luñ job. Man de au moins dinaa dem liggéey. Su may ngàcc poos dinaa ngàcc poos, su may gaji pax dinaa gaj pax, lépp naa ko def.